Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, wéetam gi tax na du am morom, moo def lu ay jullit te moo jàmmal Yàlla dib jëmoom bu ko
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina.
moo Yàlla.
Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa ashaabihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Llahu wa iyyaakum mina nnaar. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, sant Borom bi jalla wa ala, di ko dimbanikoo ci sofaat fi nga xam ne fi leen taxawani woon ci sunu téere bi ñu baaxoo jàngalante ci fajar gi, tuddu waxtaanu fajar, di aljaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taarix li abi Muhammad Abdillah ibni abi Zayd al-Qayrawaani al-Maliki alayhi rahmatu rabbil aalamiin. Di ñaan Borom bi jalla wa ala wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. Mbokk yi, tey ji mooy sunu fanweereelu jotaay ak ñeent. Ñu fas ñu continuer rek muallif bi rahmatullahi alayhi di leeral li nga xam ne ay melo la yu sax ci suñu Borom jalla wa ala. Mu wax ne wa annahu, naka moom sunu Borom. Lii nag danga koy sof ci ya nga xam ne mooy ya weyoon, daa bokk ci source pas-pas yi nga xam ne juyoog moom bay tàbbal nit ci bidaa. Mooy wa annahu, naka moom sunu Borom tabaraka wa taala, da ngay gëm ne daa bokk ci source pas-pas yooyu nga xam ne juyoog moom bay tàbbal nit ci bidaa bu mag. Daa bokk ci source yooyu mooy naka moom suñu Borom jalla wa ala yasma'u, dana dégg, wa yara, te dana gis, wa yaqbidu, te dana ngëb, wa yabsutu itam, te dana tàllal, maanaam dana ngëb wërsëg, dana ngëb itam ruu yi, waaye dana tàllal itam wërsëg yi. Wa anna yadayhi, te naka ñaari yoxoom, mabsuutataani, yu ñu tàllal lañ. Allahu akbar. Wal arda, neena te suuf si, wal ardu, te suuf si, jami'an, mboolem seen, qabdatuhu, day nekk ak ngëbam, yawmal qiyaamati, bi si penc. Was samaawaati ak was samaawaatu, ak asamaan si itam, matwiyaatun, yu ñu taxañ lan, bi yaminihi, ca ndeyjooram ba jalla wa ala. Loola jaam bi daf ko war a gëm. Lii muallif bi rahmatullahi alayhi saxal fii daf cee tuddu ay melo ñeel suñu Borom jalla wa ala, jaam bi war koo gëm. Tamit sifatu sam' mooy melaw dégg, wa sifatu albasar mooy melaw gis, lambowaale itam, dugalaale itam melaw bët, ne suñu Borom jalla wa ala am na bët. Waaye tamit Duggal itam li dugal li nga xam ne mooy sifatu al-qabd wal bast, mooy sifatu ngëpp, melakaanu ngëpp ak melakaanu tàllal. Waaye itam ñëw ci li nga xam ne moo di melaw loxo, mooy sifatul yad. Loola ay melo la yoo xam ne muallif bi rahmatullahi alayhi melal na ko suñu boroom jalla wa ala, mu doon melakaan yoo xam ne yu sax la ci suñu boroom jalla wa ala. Boo dee sifatu sam' mu ne wa annahu yasma', mooy boroom bi jalla wa ala daa doon koo xam ne kuy dégg la. Loolu nag melo la ci jëmmi suñu boroom jalla wa ala, da koy def. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon suñu boroom daa bokk ci aw meloom mooy dafay dégg. Yàlla day dégg, lépp lay dégg. Wa annahu yasma, lépp melakaale fi jëmmi suñu boroom. Yàlla dafa yor melakaanu dégg yoo xam ne dafa takkook jëmm ja, du masa dañ di dégg ci lépp loo xam ne lu ñuy dégg la moom suñu boroom jalla wa ala. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Naam. Kon sunu boroom tabaaraka wa taala daa bokk ci ay meloom mooy dégg. Gis nga, qad sami'a Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahaawurakuma inna Allaha sami'un basir. Borom bi jalla wa ala nee na borom bi dégg na, qad sami'a, dégg na moom suñu borom jalla wa ala. Allahu akbar. Waxi jigéen ji nga xam ne mi ngi béejoog yow ci borom këram, muy Xawla. Xawla, suñu borom jalla wa ala dégg na ko di la jàmbat ci Yàlla. Nee na borom bi dégg na seen jolla sante bi. Yaay Aïcha radiyallahu anha nee na man maa ngi toog ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dégguma li muy wax. Waaye suñu borom ca kaw juróom-ñaareelu asamaan dégg na ko ba di ko nettali ci Alxuraan, ba di ci wàccee li nga xam ne moo di laaya, daa di joxe atte yooyu. Lu ko waral? Nee na inna Allaha sami'un basir. Borom bi jalla wa ala day, te mooy Yàlla day, sami'un basir la. Loolu la ñuy tuddee ci fi usulul fiqh mooy xadful muta'allaq yufiidul umum. Xadful muta'allaq yufiidul umum. Loo xam ne dafa aju ci wax ji nga daal di ko cay dagge, loolu foo ko gisee dafay jariñ li nga xam ne moo di ak généraliser. Suñ boroom jalla wa ala dafa wax fii inna Allaha sami'un, mooy suñ boroom tabaraka wa taala aji dégg la, waaye la muy dégg nag tudd ko ci laaya ji. Donte nag maanaam ci njëlbéen ga nee na dégg na wax ja nga xam ne wax yi jigéen ci nga xam ne mi ngi boo béejoo yow ci borom këram, waaye ci mujjantal gi daa wax ne Yàlla aji dégg la rek. Su boobaa dëgg la, mujjug laaya ji day firi njëlbeenu laaya ja, waaye nag tudd ko. Kon calam aju mooy day déggaale wax jooji, waxi jigéen jooji, waaye day déggaale wax leneen lu bokkut ak wax ja. Kon dégg googu ci lam aju, ci la Yàllay dégg ñëw ci mujjug laaya ji. Kon dégg gi am na ci lum aju, waaye kenn tudd ko. Gis bi itam basir am na ci lum aju. Gis nga foofa dafa indi melakaanu gis itam, dafa am ci lum aju, waaye kenn tudd ko fii. Loolu foo ko fekk day matale, maanaam lépp lu ñuy dégg borom bi jalla wa ala mi ngi koy dégg, lépp lu ñuy gis borom bi jalla wa ala mi ngi koy gis. Mi ngi dégg kàddu yi, mi ngi dégg wax yi, mi ngi dégg ndéey yi, mi ngi dégg ñurumtu yi, mi ngi dégg kàddu yépp. Lépp lu du dégg lu nekk mi ngi koy dégg, waaye mi gis lépp. Dara nëbbuwut ci moom jalla wa ala. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Borom bi jalla wa ala amul lenn loo xam ne lu ko nëbbu la moom borom bi jalla wa ala. Amul lenn loo xam ne lum dul gis la moom borom bi jalla wa ala. Lépp lay dégg, lépp lay gis. Borom bi jalla wa ala yara dabiba an-namlati as-sawdaa fawqa as-saxrati as-sammaa fi adh-dhulmati as-sawdaa wala fi al-laylati adh-dhalmaa. Borom bi jalla wa ala Guddi goo xam ne gu lëndëm këriis la, ñuul kukk kukk kukk, su fekkee dafa am ak xorondom boo xam ne dafa ñuul kukk di dox ci aw doj wu tëx wu dëgër, ñuulaayu xorondom boow wii ak ñuulaayu doj wi, ndax guddi gi jot na, ak lëndëm lëndëmi guddi yooyu yëpp terewut borom bi jalla wa ala mi ngi gis xorondom boowee ak ñuulaayam boobu, mi ngi koy gis moom borom bi, dara nëbbuwut ci moom. Dukki dukkim googee Yàlla nga koy dégg. Yara wa yasma dabiba an-namlati as-sawdaa fi al-laylati adh-dhalmaa wala fawqa as-saxrati as-sammaa fi al-laylati adh-dhalmaa. Melakaan yi lii lay jëmbat ci jaam bi, li muy jëmbat ci jaam bi dafa am ay yaani ay njariñ yu jéggi dayoo yoo xam ne da koy jëmbat ci jaam bi. Ndax ku xam lii ci sunu borom tabaraka wa taala, xam ne dara nëbbu ko moom borom bi, lépp loo xam ne ñi ngi koy dégg rek mi ngi koy dégg, lépp loo xam ne ñi ngi koy gis itam mi ngi koy gis, kooku dana jaamu boroomam kem kàttanam, dana jaamu boroomam kem kàttanam. Allahu akbar. Te it dana ko ragal itam nag ci lu nëbbu, te loolu xam ngeen ne daa bokk ci martaba yu màgg yu kawe yi, mooy ragal Yàlla ci loo xam ne kumpa la, mooy boo weetee kenn gisu la. Loola daraja yu màgg yu kawe yi, jaam ñu màgg ñu kawe ñi, wali yu sunu borom yi, xejji Yàlla yi, ñoom ñoo ko melawoo. Jaam bi bu ragalee Yàlla ci kumpa rek, kooku daanaka texe na moom, texe na, texe na, ndax kooku moom ngistal nekkul ci moom. Moo tax ñu mel noonu da ngay gis loola day mujj nekk jikko ci ñoom. Amul lenn loo xamee ne lu ñuy bëgg la ci loo xamee ne ak mooy Yàlla la. Kenn du wax na nag doomu aadama du mooy Yàlla léeg-léeg. Léeg-léeg doomu aadama tàbbee ci mooy Yàlla, ndax noonu la ko Yàlla bind, da ko bind ci doyadi, te it dafa manqué moo tax. Waaye kii moom boo xoolee, xool aadaam, xool li nga xam ne moo di mbiram, nga xam ne moo nekk jikkoom, mooy moom foo ko fekk day wattandiku ak mooy Yàlla. Bu ci tàbbi woon fi saasa day mel ne addunaam daa tukki, xol bi day xat lool. Wala moo am jàmm mooy lan? Mooy dana delluwaat ca aadaam, ca lam nekkoon, ndax digganteem ak boroomam daa seet wicc. Waaye nag bàkkaar moom mënta ñàkk ci loo xam ne xëy na ñàkk xam la, léeg-léeg ñàkk ak tayeef la, yaani da koy tey teg ko ci njuumte, léeg-léeg itam day doon loo xamee ne si nii maanaam du loo xamee ne lu muy yëg la, la sax njuumte lay doon. Waaye bu dul loolu ba maanaam jëmmi jaamu Yàlla ak listighfar mënta ñàkk muy am. Jaamu Yàlla ak listighfar mënta ñàkk muy am ci biir jaam ñi. Ndax borom bi jalla wa ala, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na: walladi nafsi bi yadihi law lam tuznibu la dhahaba Allahu bikum wa la jaa bi qawmin yastaghfiruuna Allaha fa yaghfiru lahum. Borom bi jalla wa ala, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci yoxoom, su fekkoon nekku leen di def ay bàkkaar, borom bi jalla wa ala dana leen fi jële indi fi ñoo xam ne dañuy def ay bàkkaar. Wala jaa bi qawmin yuznibuun, dañuy def ay bàkkaar, su ko defee ñuy jéggalul Yàlla, borom bi jalla wa ala di leen jéggal. Kon def ay bàkkaar léeg-léeg teg ko ci njuumte wala ci bànneex sax sa bakkan man la nga dellusiwaat, loolu nekkut loo xamee ne gàcce la. Ndax borom bi ba muy lim kat melakaanu ña ragal Yàlla la mu wax: walladina idha fa'alu fahishatan zalamu anfusahum dhakaru Allah, wala walladina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, walladina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Borom bi jalla wa ala nee na ñi nga xam ne buñ defee aw ñaawteef, buñ jëfee aw ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp def ay bàkkaar, nee ma dañuy fàttaliku borom bi jalla wa ala, du ko defee ñu daal di jéggalu seen bàkkaar ya. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon jaam bi lii la turi sunu borom jalla wa ala di jëmbat ci moom ak i meloom. Yàlla day dégg di gis. Ndax danga koy saxalal am nopp? Déedéet, ndax waxu ko. Kenn du wax ne nopp rek ci lañuy déggee, loolu ci mbindeef yi la. Waaye nag bu dee ci borom mbindeef yi, déedéet. Yàlla kenn du ko qiyaas, kenn du ko nattale ci li nga xamee ne mooy lan, mooy mbindeef yi. Mbindeef yi maanaam nit ñi boog sax laay wax, ndax mbindeef yépp xamoo ba xam noppi la ñuy déggeem déet.
Waaye ñi nga xam moom mooy doomu aadama yi, moom nopp la ñuy déggee ak ñépp ñu am nopp, lu mel ne xar yeeg ci aju ak mala yi. Ña nga gis ne am na nopp yu ñuy déggee, ñooñu la ñuy ay jumtukaay la yoo xam ne borom bi jalla wa ala mën na leen koo defal. Waaye nag bu dee ci sunu borom tabaraka wa taala, déedéet, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Borom bi nee na fala tadribu lillahi al-amthal, bu leen sampal Yàlla ay nataal. Kon borom bi kenn du ko qiyaas ci mbindeef. Ni nga xamee ne sunu borom tabaraka wa taala biir mbindeef yi sax nag mën na cee waxloo loo xam ne gisoo gémmiñ gu muy waxe. Xam ngeen ne borom bi jalla wa ala bu yawmal qiyaama day waxloo ay tànk, day waxloo ay tànk, di waxloo ay yoxo, yan jumtukaay la ñuy waxe, di waxloo sawara, ban jumtukaay la sawara di waxe, di waxloo asamaan ak suuf, ban jumtukaay la asamaan ak suuf di waxe. Kon ginnaaw mbindeef yi léeg-léeg borom bi jox leen melakaan, te melakaan woowu gisoo ban jumtukaay lañ koy defee. Kon naka moo sunu borom jalla wa ala moom jëmmam ja. Kon kenn du wax ne Yàlla bu ñu waxee, bu ñu ko saxalalee melakaanu sàngam rek, loolu la muy tekki mooy am na jumtukaay bu mu koy defee. Loola ay xalaatiin la yoo xam ne almutakallimuun ñoo ko indi ci biir al-aqidatu al-islamiyya, waaye la asla laha min as-sihha, la asla laha min as-sihha, nekkul loo xamee ne lu wér la. Kon borom bi jalla wa ala kenn du ko soxalal nopp mukk ngir ne saa su dégg amee nopp day am, déedéet, mukk ci àdduna. Dégg mën naa am te nopp du am, loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, comme ni nga xamee ne gis, maanaam wax mën naa am te gémmiñ du am. Kon kenn du saxalal Yàlla mukk li nga xam ne mooy lan, mooy nopp, ndax saxut ci Yàlla jalla wa ala. Amut fenn foo xamee ñëw na ci Alxuraan wala mu ñëw ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne Yàlla am na nopp. Kon nag kenn du ko saxalal Yàlla. Lu Yàlla saxalalul boppam kenn du ko saxalal Yàlla. Lu jar a bàyyi xel la. Moo tax isbaatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til, foofu ngay taxaw. Dangay saxalal Yàlla melaw yi saxal boppam jalla wa ala, saxal goo xam ne du ànd ak li nga xam ne moo di ko moroomal wala nga di ko nuróole, waaye da ngay setal Yàlla lépp lu yelloowul ci moom, setal goo xam ne du ànd ak nga di dàq melakaan ya. Kon Yàlla day dégg lépp nag, lépp lépp lu ñuy dégg borom bi jalla wa ala mi ngi koy dégg. Kooku borom bi yasma'u sam'an mutlaqan, sam'an mutlaqan, as-sam'u al-mutlaq moo nekk ci moom, sam'an mutlaqan, maanaam dégg gu ñu boyal. Xam nga bu dee doomu aadama yi seenu dégg dañ koo fixé, te mooy li nit ki wax te mu jege la rek, wala kàddu gi la jege, waaye gala sori déggoo ci dara. Borom bi jalla wa ala nag li muy dégg dafa làmboo la sori ak la jege, la nga gis ak la nga gisut, lépp la Yàlla dégg jalla wa ala. Te it amut loo xam ne day dégg bii ba noppi dooru dégg ba ca des. Lu ñëw lu mu mën a doon, kàddu yi luñ bari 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 ci àdduna bi ak ñay wax luñ limu limu limu, kenn ku nekk Yàlla ngi lay dégg, te maanaam la ngay wax nam demee noonu la ko déggee, dara manqué wu ca. Kon kooka mooy koo xam ne alkamaalul mutlaq lahu, mooy koo xam ne matal gu matal, maanaam ak mat gu mat sëkk koo xam ne dara nekku ca ci ak wàññiku moo nekk ca moom borom bi jalla wa ala. Ndax su fekkoon am na lum dul dégg rek, su boobaa loola mën naa rëcc xam-xamu borom bi, te Yàlla dara rëccu ko. Te it loola lu ñuy àtte la yawmal qiyaam, te Yàlla lépp lay àtte yawmal qiyaam, moo tax amul lenn lu koy rëcc. Allahu akbar. Comme noonu nga xam ne itam noonu lay moom la suñu borom tabaaraka wa taala noonu lay gise, muy melakaanu maanaam mooy gis, mooy ar-ru'ya. Mooy borom bi jalla wa ala yara, mooy melakaanu basar, gis. Borom bi jalla wa ala day gis. Inna Allaha sami'un basir, comme laaya jooju ni mu ko waxee. Lu jar a bàyyi xel la. Suñu borom tabaaraka wa taala day gis lépp, moom itam dara nëbbuwul ci moom jalla wa ala. Ndax danga koy saxalal li nga xamee ne mooy melakaanu bët. Waaw, bët daa sax ci moom comme ni gis saxee ci moom, kon ci ab bëtam ci lay gisee. Loola lu sax la ci Alquran, sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ni mu waxee Nuuhin ne ko wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, liggéeyal gaal gi ci xool giñ gis giñ lay gis, di la sàmm ci suñuy bët ak gis giñ lay gis ak liñ la koy ak ni nga koy defee, nga xam ne ñoo la koy waxyu, ñoo lay jàngal ni nga koy liggéeyee. Kon loola Da lay jàngal ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na bët yu muy gise. Xadis ba man ca as-saxiixayni, Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam dafa wax ne: inna Allaha la yaxfa alaykum, inna Allaha laysa bi a'wara, wa ashaara bi yadihi ila aynihi, wa inna al-masiiha ad-dajjaala a'waru al-ayni al-yumna ka'anna aynahu 'inbatun taafiya. Nii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam waxee. Xadis ba man ca Saxiixul Buxaari sax lay wax, ci xadiisu Abdillahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardaah, nee na: inna Allaha la yaxfa alaykum, inna Allaha laysa bi a'war. Borom bi jalla wa ala nekkut ku patt, nekkut koo xam ne ku patt la. Daa di junj jëmee ci ab bëtam, kon bët bi nekkut ku patt. Bu dee Masiixu Dajjal nag dafa doon koo xamee ne bëtu ndeyjoor bi daa patt, moo tax waroom xam-xam yi sax ñenn ci ñoom ci lañ tegtaloo fii ba ne Yàlla kon ñaari bët la am, ndax patt moom fi buy am ci benn bët bi lay doon, waaye ñaari bët yépp moom bu xasee patt moom kooku jeex na. Waaye rawatina nag su fekkee dafa junj wax ne maanaam nit ki su fekkee ñaari bëtam yépp dafa patt moom kooku amut bët daanaka moom. Waaye dafa junj ci ne Masiixu Dajjal dafa doon koo xamee ne bëtu ndeyjoor bi daa patt. Waaw, bëtu ndeyjoor bi dafa doon loo xamee ne sin lu patt la, ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, mel ne raisin. Kon suñu Boroom jalla wa ala nekkul koo xamee ne ku patt la. Boo demee ci as-saxiixayni ci xadiisu Anas, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ma min nabiyyin illa wa qad anzara ummatahu al-a'war al-kaddaab, alaa innahu a'war wa inna rabbakum laysa bi a'war wa maktubun bayna aynayhi kaafara. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Nee na amul benn yonente boo xam ne ñëw nga lu dul xuppa nga saw xeet kii nga xam ne dafa patt ba noppi nekk ab fenaakon. Daa di wax ne seen boroom day nekkut koo xam ne dafa patt, seen boroom nekkut koo xam ne dafa patt. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Kon da ngay gis fii ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam dafa wax ne almasiixu dajjal benn bët ba dafa mel ne raisin boo xam ne bu fës la, bu génn, bu funki. Waaw, maanaam bëgg a wax ne boo xoolee li nga xam ne mooy bëtu ndeyjoor bi, gis nga de kooku ku bon la, dafa funki, dafa fës lool, daal di yëkkatiku. Nga xam ne boo ne koo jàkk da nga yëg ne lii du bëtub kese, du bëtub neen, bëtub neen du mel nii. Noonu la mel, mooy pat. Da lay jàngal ci ne suñ Boroom jalla wa ala moom ñaari bëtam benn bëtu ci. Loolu dalaa bëgg a wax ndaa bokk ci melo yi war na ne nekkul Yàlla, mooy bëtam patt gi mu patt benn bët ba, te suñ Boroom jalla wa ala ñaari bëtam benn bëtu ca. Moo tax al imaam al-Qaxtaani di wax ne: lillahi wajhun laa yuhaddu bi suratin wa li rabbina aynaani naadirataani wa lahu yadaani kama yaqulu ilaahuna wa yamiinuhu jallat an al aymaani. Nee na suñu Boroom tabaaraka wa taala am na melakaan woo xam ne kenn mënu koo limité ci melakaan. Am na yaani am na loo am yaani am na xar kanam boo xam ne kenn mënu koo limité di ko jéem a melal. Nee na am na ñaari bët yuy xool, wa li rabbina aynaani naadirataani. Kon Borom bi jalla wa ala nañ bàyyi xel ci ne am na gis, melakaanu gis. Gis nga nim leeree fii ci laaya ji, inna Allaha sami'un basir. Suñ Borom tabaaraka wa taala itam day gis, lépp lay gis. Kon Yàlla dara umpu ko, dara umpu ko ci jëfi jaam ñi. Mi ngi gis seen melokaan, di gis seeni jëf, di gis seeni yëngatu, di gis seeni dal. Yàlla day gis, inna Allaha yara. Gis nga, alam ta'lam, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Yàlla xam na, Yàlla day gis. Lu jar a bàyyi xel la. Kon melakaanu gis itam dañ koy saxalal suñu Borom jalla wa ala, mu nekk melakaanu jëmmam, melakaanu bët mu nekk melakaan ci moom, nga xam ne du tàqali ko jëmm ja. Yàlla du masa des di gis, dara ump ko moom suñu Borom tabaaraka wa taala, comme niñ ko waxee woon léegi nii rek. Kon ñaari melo yi dafa sax ci suñu Borom. Ñaari melo yi nag naam, rawatina lu mel ne melakaanu dégg, dangay saxal sax gum nekk. Naam, Borom bi jalla wa ala as-sami' la, tur la ci moom, waaye tur woowu dañ ci xaaree li nga xam ne may melakaanu dégg, mooy sifatu sam'i. Tur woo gis ci turu Yàlla yi, benn mu doon loo xamee ne Dafa yor tur, dafa làmboo aw melakaan, làmboo itam ak jeexit, mooy meññant. Su fekkee dana jéggi moom tur woow yi, atte bi su fekkee dafa nekk buy jéggi, kooku dañ koy saxalal Yàlla. Lu mel ne dégg gi, dégg Yàlla aji dégg la, as-sami' ñëw na ci Alquran, ñëw ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, innahu huwa as-sami'ul alim. Borom bi jalla wa ala di wax ne wa imma yanzaghannaka mina ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwa as-sami'ul alim. Mu teg ci ne moom Borom bi jalla wa ala nee na li nga xam ne moo di dégg gi dafa yor melakaanu sama, dañ ciy xare melakaanu dégg, aji dégg la moom Borom bi, ñu saxal ci sax, ñu xare ci lan tushtaqu minhu sifatu sama, ndax tur la, dañoo xare ci moom lan melakaanu dégg, mooy Yàlla am na melakaanu dégg. Waaye itam dañ ciy génnee meññant mi, te mooy lan dégg gi muy dégg li nga xamee ne mooy kàddu ya, kooku mooy àtte bi. Àtte bi nga xamee ne tur yi daf koo làmboo, dañ ko ciy génneewaale. Jara bàyyi xel al-hukmu alladhi yashmaluhu al-ism, te mooy àtte bi. Niki noonu itam al-basir, dañuy xare ci moom melakaanu al-basar, waaye tamit àtte bi te mooy gis ga muy gis la nga xamee ne lu ñuy gis la. Lu jar a bàyyi xel la, ay mbindeefam lépp mi ngi koy gis ñoom, seeni meloog, seeni yëngatoog, seeni dalak, seeni jëf ak lépp mi nga teewandoo fa sunu Borom jalla wa ala. Ndax la ñuy def lépp Yàlla ko bindoon ba noppi, maanaam lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax ak lu mën a doon Yàlla la ko bindoon ba noppi. Kon laataa muy am la ko Yàlla gisoon sax nag faf ñu door am. Ginnaaw la ñuy def ak la ñuy wax ak lépp seeni mbir laataa ñuy am, laataa muy bind asamaan suuf lu jiitu 50,000 at, moom Borom bi jalla wa ala bindoon na ko, dogaloon na ko. Kon kooku moom la shakka ci ne xamoon na ko, xamee ko nam demee. Kon loola ay melo la yoo xam ne sax na ci sunu Borom, di melakaanu dégg, di melakaanu li nga xam ne moo di gis. Ñaari melo yu ci des ak melakaanu ngëb gi muy ngëb dara ak tàllal gi mu koy tàllal, mooy alqabd wal bastu. Loolu itam ay melo la yu sax ci sunu Borom jalla wa ala. Tey na bu subaa danañ ci gën a def ak leeral. Mooy sunu Borom tabaaraka wa taala day ngëb di tàllal. Alqabd yaqbidu wa yabsutu, maanaam mooy ngëb wërsëg yi, waaye tamit moo koy tàllal. Kon ay melakaan lañ yoo xam ne melakaan yi jëf la yooyu ci sax ci sunu Borom tabaaraka wa taala. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un, comme ni ko Yàlla waxee ci suratul Baqara. Yàlla mooy ngëb wërsëg yi, moo koy tàllal, ruu yi itam moo koy ngëb. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Gis nga asamaan suuf da koo ngëb ci ca ndeyjooram ba, wal ardu jami'an, comme ni ko muallif bi waxee, wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamati was samawatu matwiyatun bi yaminihi. Loola mi ngi gën a jeng jëm ci melakaanu yoxo, waaye loxo itam daa bokk ci jëf ya muy jëf, mooy alqabd, mooy ngëb, comme ni ko Borom bi jalla wa ala nettalee fii. Te loolu qabd goo xam ne xissi la, ni laaya ji di feeñee, comme ci yenn ci ay asaar itam lii feeñ ci laaya ji ak yenn ci ay asaar ni mu ko nettalee. Moo tax ci xadiisu Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ngi ci as-saxiixayni, mu ne yaqbidu Allahu tabaaraka wa ta'ala al-arda yawma al-qiyaamati wa yatwi as-samaa'a bi yamiinihi. Loolu mi ngi ci as-saxiixayni, mu ne Yàlla day ngëb suuf si yawma al-qiyaam, taxañ yi da nga xam ne moo di asamaan si ci ndeyjooram. Allahu akbar. Loolu suba ak jàmm dina gën a leer. Am yoo xamee ne yuñ ci leeral la ci ñaari melo yi door a ñëw ci melakaanu ñaari yoxo. Kon di ñaan Borom bi jalla wa ala mu defal ñu dégg ak topp. Waxtu wi yegsi na. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu wërsëg fu yaatu, defal ñu barke ci sunu dund, gën ñoo tënk ci Alxuraan ak sunna ci dégginu as-salafu saalih. Su fekkee am na ay laaj rek ñu indi ko, su fekkee am na ay laaj ñu yem foofa. Waffaqa Allahu al-jamii' wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran.
Moo yor nganeel moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo ku ko weddi.
Dine ko xamoo gëmoo Yàlla.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.